Gars yi, ñu ngi ziaraat ñëpp aussi, di am kontante ak mbégte, di leen jox seen wàccuwaaya. Kenn ku ci nekk ñu lay ziar ziaru bànneex ak mbégte aussi, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom la dara tëwul, Yàlla defal nu jàmm, defal nu sutura, defal nu ndam aussi, defal nu tawfiqal ilahi ci darajey Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar gaa yépp toujours ci waxtu bi. Tey boo xoolee heure bi teel na trop parce que ñoo ngi def 18h30. Et Olof dafay wax ni lu deful waxul lu ay di njàmbat. Mais it bala ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy dellu encore une fois di am mbégte, di am kontante au niveau des diaspora. Waa diaspora bi, yëg leen ni ñun de, ñun Sénégal, waaye ci biir Sénégal ñi nga xamante ni ñooy doomi Sénégal yi dund ci fii ci Sénégal, amal nañ leen njukkal ak ñaan ak i sargal goo xamante ni ëpp na wala sunu làmmiñ naïf na pour tudd lu mel noonu ci seen taxawaay ci domaine yépp. Mais barki démb moom Amérique dafa jéggi démb kon Amérique daf si jéggi dayo, Amérique daf si jéggi dayo ci mbiru Ousmane Tounkara. Vraiment gars yi, ñu partagé ko, ñu partagé ko parce que ñu bare jiiñ nañ ma diaspora bi, waaye dama gis seen taxawaay rek. Te nag lëg moom nu mu mën a mel, nangul ka geenam gàtt na te mën naa daw. Diaspora bi seen taxawaay loolu la, loolu la. Sophie, maa lay ziar, mouvement Dëgg du Réer, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Di ziar it aussi tamit mouvement Farlu naa, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla rek téegi rek foofu la li ñuy wax naan union c'est la force, loolu la. Mais taxawaay bi ngeen taxaw ci Ousmane Tounkara, kontaan nañ ci trop. Mais di ñaan Yàlla mbir mi gën a yokku parce que dafay am solo, mbir mi gën a yokku ba nu xam ni Sénégal waratuñu toll ci 2021 ay autorité Sénégal am loo xamante ni bir na leen, ñor na leen te war na leen ñor, mu nekk demande askan bi ñu war ci taxaw, ñuy dem bay tuumaal seeni ay doom ay terroriste. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Moo tax taxawaay bi ngeen ci am rek, nanu continuer te xam ni le combat continue, combat bi dafay continuer rek ci domaine yépp nag. Aussi Ndongo Diop it nan ko libéré, vraiment nan ko libéré moo gën, ndax tànk yi nga xamante ni moom la jóge di doxee dafay firndeel ni encore une fois li mag ñu baax ñi te nekk ci réew mi, mën naa ci citer kenn rek, ndax su ma ci citer kenn rek citer naa ci ñépp, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Li mu doon ñaan sëriñ bi, askan bi may na ko ko, waaye ñi nga xamante ni ñoo jiite askan bi ñooñu mayuñu ko sëriñ bi. Sëriñ bi Askan bi yëgal ni askan bi may nan la ko, waaye ñi jiite askan bi, ñi askan bi dénk seen kàddu, li nga leen doon ñaan ñoom parewunu pour maye ko. Luñ ci def lu nekk ñàkk pexe la, parce que nit ki bu dee maye dafay maye ak fierté ba xolam féex. Kilifa ñaan la, lu sa xol metti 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 metti, war ngaa bu la kilifa ñaanee la la metti woon yépp nga génne ko sa biir xol muy metti metti, nga teg ka nale, fexe li kilifa gi bëgg nga def ko. Kon loolu lu am la. Beneen ba muy gis nañu benn waay fi mu doon dem nekk ci yoon, mu am lu mu nu laaj, génn benn carte, mais ci mbetteel ak ku la laaj ci loo xalaatul, man nga jàpp ni loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Te c'est parce que loolu mën na sax bañ a am, waaye ginnaaw Sénégal dafa toll fi nga xamante ni léeg-léeg da nga fiy gis Sénégalais yu ñàkk jom ci bi nu juddoo seen ndey ak seen baay. Ñàkk jom gi nekk ci ñoom mooy li leen topp ba jaral na leen nit fay leen ngir ak ñu topp nit pour écraser ko, ngir ak ñu topp nit pour éliminer ko, ngir ak ñu topp nit ngir ak xuppa ko wala tiital ko. Mais c'est parce que loolu mënul dem ci Sénégal gii nu toll, mënul dem mukk. Kon suñu doxee ba gis un personne ñëw ni gendarme la te civilu, amul lu mu nuy wax lu dul yow yaay Oustaz Sarr, moytul sa bopp, génn carte dina woon, jotuñu sax lire carte bi. Je pense que kon nag lan nu doon wax, c'est le moment. Mais ginnaaw c'est la première fois, waroon naa mën a jël carte bi liir ko, waroon naa mën a jéem a xool naka laay def sax pour photo waa ji. Mais Yàlla def mu rëccinu ak ni mu demee ñu wàññeeku. Mais bi nu dellusee dañ ni toog ak sunu xel, ñu ni non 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 non, sunu homme de tenue yi pour man lu leen état bi suufel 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 suufel, am na si ñàkk fayda goo xamante ni nekkul ci ñoom. Kon loolu li ñuy jàpp xëy na peut-être benn banditisme la boo xamante ni am na certains nit yoo xamante ni ñoo ngi koy mbubboo di wax nañu ci état lañu bokk, di wax nañu ay homme de tenue nañu, te malgré doonuñu homme de tenue. Mais même bu fekkente ni homme de tenue nañu it aussi, ñun duñu ay boqat, duñu ay tapet, te ragaluñu fi ñu jëm, te xam nañu fi ñu jëm mooy fan, te jàpp nañu it fi ñu jëm, soit que àgg ca wala it li ñu ci mën a fekk lan la. Ñun xam nañ ni lu bare mën nañu ci fekk. Waaye gis nga ci biir lu bare loolu, damay wax ni téeméeri naqar daf ci am benn bànneex boo xamante dafay fay lépp. Dafay am benn bànneex boo xamante ni dafay far téeméeri naqar yooyu yépp. Te ñun sunu bànneex daf ci nekk ñu xeex ak régime bi fi nekk ba mu jóge fi, luñ ci góobe gar ko. Kon du xaalis mooy fëq sunu bët, waaye du ay menace mooy fëq sunu bët. Yooyu yépp buñ ko dajalee, dama ni am ci benn bànneex bii nga xamante ni mooy li ñu dajale te moom la patriote yépp di xeex.
Je pense que loolu buñ ko amee dafay mel na que am nañu ndamu àddina ak li ci biir, mooy fexe ba régime bu bon bi fi nekk, mais fexe ba déloger, génne leen ci biir réew mi. Mais xeex entrée, xeex ko ci manière boo xamante ni aleykum salaam.
Kii neen mu sax maam nee na.
Ah.
Nga tere ko ci salle
Yóbbu ko ci salle bi. Xeex ko ba am ci kontante ak mbégte te yàlla porte bi yow. Xeex ko ba jëlee ko ci réew mi, mais xeex ko ba Sénégalais yépp xam ni 2024 li mun waa ji yàqal daf fi war a jóge, daf war a jóge ci ni aussi daf fi war a jóge ci ne luñ ci góobee gar ko. Parce que mënunoo nekk nag, wax dëgg Yàlla, ci 2021 bii ñu nekk, Sénégal mboolem lu réew di am pour riche, ressource bu réew di ana am pour ay doomam mën a riche, waaye ressource bu ay réewam réew di am pour doomi réew ma ci boppam mën a liggéey, Sénégal am na loolu. Mais dem ba bokk ci 20 pays yi nga xamante ni ñoo gën a pauvre ci àddina bi, kama ni booba loolu dafa fekk ni ñi ni jiite ak ñi ni yàgg jiite Sénégal ñoru leen, seen bopp moo leen ñor. Avec ça nag ñu ni loolu kenn du ko wax. Yéen booba sax ngeen juume, ndax tu te prends pour qui? Yéen yéenay kan? Non, dama bëgg a xam rek yéen yéenay kan? Lu dul doonu leen ay sàcc yoo xamante ni alal ji ngeen yor donnu leen ko seen ndey, donnu leen ko seen baay, ñëw fekk Sénégal, Sénégal defal leen lu xamante ni kenn mënu koo lim. Sénégal defal leen lu mel noonu, Sénégalais yi defal leen lu mel noonu, dàqu leen jàng ci Sénégalais yi, gënu leen ndey ci Sénégalais yi, gënu leen judd Sénégalais yi. Sénégalais yi am maturité bu day naka defal leen liñ leen defal, ngeen toog ci alalu Sénégal ba pare ni da ngeen bëgg a sacrifier doomu Sénégal. Loolu la Sénégalais yi dul nangu. Dama ni loolu la Sénégalais yi di xeex. Ngeen ni nag ku ko fi wax tey te bokkoo ci ñun rek, tey nga dee. Bu fekkee yéen a yor bakkanu nit ñi, xoolal na ñëpp dee. Bu fekkee yéen a yor bakkanu nit ñi, bisimilah yi na ko dal. Nit ñi dal leen fi jële ba pare, xoolal dëj leen, lekk seen ceebu dëj, lekk seen nakku dëj, ba pare nag seede ni sunu alal ji nga xamante ni moom ngeen jël yóbbu ko, baalu nu leen ko. Seede ni sunu alal ji ngeen jël yóbbu ko, séddoo ko ak seen njaboot fii ba 1900, depuis 1960 ak léegi, képp ku ci mos a dugg baalu nu la ko. Parce que seen diggante ak sunu seen borom, ñun sunu yoon nekku si, waaye nag sunu diggante ñun ak yéen ak li nga xamante ni ñoo ko seq, ngeen jël ko sàcc ko, aakimoo ko, tee ko. Bu ngeen yaakaar ne dañ leen koy bàyyee ci noonu, boobu saa ngeen juume, boobu saa ngeen juume, ndax duñ leen ci bàyyi lu day na tarfatal ay ni, duñ leen ko may lu day na tarfatal ay ni. Ndax tey su ma xoolee Xalaat TV rek, sànq dañ ma ko envoyé, démb sax dañ ma ko envoyé, mais tey dama gis si beneen portable bi sama benn jigéen bu nekk ba Belgique envoyé ma ko Sira. Mais loolu bi ma ko xoolee démb fi ma tëdd, man dama ni non, ñun ban Sénégal la ñu nekk? Sénégal goo xamante ni ñoo ngi toll woon ci benn ministère d'habitat boo xamante ni lan la doon wax, 16 000 de logement, ah xaw ma 100 000 de logement, 100 000 de logement yoo xamante ni biir na la biir Yàlla ni ban sénégalais moo ciy gis boppam. Sénégalais gi nga xamante ni mi ngeeg kat-katam, sénégalais gi nga xamante ni mi ngeeg ay moobalam, Sénégal gi nga xamante ni seeni ay doom ñoom ñoo ciy gis seen bopp. Waaye sénégalais gi nga xamante ni depuis 1900 nangam wala depuis 1900 nangam ak nangam si la juddu, te depuis boobu ak léegi mi ngi dox di luye guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, sénégalais boobu moo ciy gis boppam? Déedéet, sénégalais boobu di ci gis boppam, parce que même Boo demee ci plateforme yi rek, nga dugg ci plateforme yi, man ba ma ciy wut daara la bëggoon, daara pour fa def daara. Mais même boo duggee ci plateforme yi, dañ lay laaja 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 laaj ba laaj la loo xamante ni bir na la du n'importe quoi moo koy am. Ana ministre bi nga xamante ni moo ko jëkkoon yore, muy ministre Abdoulaye Fofana? Korog bi ko El Hadj Assane Gueye invité benn jeudi, mu wax ni daanu def ay caravane, wax nit ñi naka la ñuy def pour inscrire wu, wax nit ñi naka la ñuy def ba bokk ci affaire yu mel noonu. Depuis boobu ak léegi amul benn Sénégalais bu la mën a wax taxawal ni la oto jaaroon na fii doon def caravane, doon wax ak nit ñi ci li nga xamante ni mooy 100 000 logements yooyu, parce que yooyu yëpp ay kàcc la woon, ay fen la yoo xamante ni dañ ko pare comme ni nu pare 360 et quelques milliards yi, comme ni nu pare 360 nangam milliards yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a dérouler ci jeunesse bi pour lan 2024. Ni nu pare pour sàcc milliards yi weesu woon, noonu la ñu pare pour sàcc waat yi. Ni nu pare pour def ko jox ko seen ay militants, ni nu pare pour jox ko seen ay njaboot, jox ko seen ay surga, comme bourse yi nga xamante ni bourse de familiale yi nga xamante ni moo fi ñëwoon. Ñu pare nga gis ay député yoo xamante ni dañ si am, nga gis ay maire yoo xamante ni dañ ko jël jox ko seen ay njaboot. Noonu la ñu préparé waate pour 360 et quelques milliards yi, waaye noonu la ñu préparé waate pour 100 000 logements yi. Du am benn baadoole boo xamante ni di nga taxaw pour am si. Képp koo gis moo am si, soit que ndayam ci politiciens yi la wala baayam ci politiciens yi la, te it aussi dafay fekk mu bokk ci nguur gi aussi, yemu ca moom ci boppam sax daf ciy am. Mais amul benn nit boo xamante ni tey ñoo ngi lay xool nga nekk ci dëkk bi du luyee, am problème foo dëkk, ñu ni kaay nu jox la ci 100 000 logements yooyu, doo ko gis. Te bu Xalaat TV génnee wax ni suuf si nga xamante ni moom la ñu jox étranger yi te France ëppale ci, te France ëppale ci, ëpp na Ndakaaru ak Kees junne yoon, ëpp na Ndakaaru ak Kees junne yoon. Tey Sénégalais yi bëgg fu nu dëkk mu doon problème. Léegi yéen, man damay laajte rek, ana ban réew ci réew yooyu, ana ban réew ci réew yooyu, te dégg naa ay titre foncier nan, ana ban réew ci réew yooyu tey si ngay dem ci ñoom nga doon Sénégal rek ni da nga fa bëgg am terrain boo xamante ni moom ngay liggéey, dul la ko may. Mais tey demal Turquie, demal Turquie, Mauritanie gii rek boo fa demee di liggéey, Nouakchott gii rek boo fa demee da nga bëgg samp usine sax, même boo bëggee samp usine danaan la yow cundung doon étranger doo fi ñëw pour samp usine. Il faut que nga collaborer ak koo xamante ni ci réew ma la dëkk, ngeen bokk ànd. Su ko defee lépp lu mën a am lu nekk ak loo fa def it, même booy demit jamono it ci réew mi nga koy bàyyi, doomu réew mi ñoo koy jëriñoo. Mauritanie gi moo tax ay Mauritanie yëpp romb nañu Sénégal, ay Mauritanie yëpp romb nañu Sénégal, parce que ñun bi ñuy tànn, ñun problème bi ñu am ñun Sénégal, dañu xamul naka la ñu war a tànnee. Xam nga nit bu ñëwee bay investir ci tànn leen ma, di ci investir ay milliards pour nga dénk ko, wala mu ciy investir ay millions pour nga dénk ko ay milliards, boobu war ngaa poser question sa bopp ni kii dama laaj samay milliards te di ma jox ay millions, lan la ko mbir mi jaral ba tax na moom ci boppam muy yàq ay centaine de millions ngir ma dénk ko samay milliards. Tey Sénégal googu laa yaakaar ni Sénégal googu lan war a toll. Xoolal professeur Moussa Seydi li mu def ci feebar bi. Tey nag Didier Raoult ñëw ñu décorer ko quoi, ñu décorer ko. Kon loolu dafay wane ni complexe bi nga xamante ni mooy dox ci réew mi, waaye complexe bi nga xamante ni ñi ni jiite mooy li nga xamante ni moo nekk ci ñoom ak sàmba alal bi nga xamante ni moom la ñuy doxe. Wallaay Sénégal pays bu metti la. Pays bu metti la. Ba pare nag da nga fi nekk nag di dénoncer, wala it même boo dénoncé wul am nga lu la metti, c'est parce que dañ naan la doo ko fi wax, parce que dañ lay jéem a xañañañal ak dañ lay jéem a xool nun lay nappe wala di la bundu xataal. Nee naa leen loolu dafa am ñu ngeen koy def. Lii moom nekk ci décider pour def ko, dénoncer, am lu la metti ci réew mi pour wax ko, dénoncer lépp loo xamante ni yaa ngi koy gis ci réew mi te teguwul ci yoon bi. Damay wax ni.
Képp ku ciy ragal rek gëmuloo Yàlla. Képp ku ci am looy tiit, képp koo xamante ni da nga am loo ci bañ rek gëmuloo Yàlla. Ñun mësuñu gëm Ousmane Sonko, mësuñu ko woon gëm ak i projet am, parce que gëstuwuñu ko woon sax, gëstuwuñu ko woon. Xam nga lu tax? Je pense que danoo sonnoon ci Macky, jàppani it yaakaar bi na am ci moom. Xoolal lu bare lu bare lu bare, wax naa ko barki dem bi ma dalalee Moustapha Diène, xam na bu baax li may wax, xam na bu baax a baax a baax a baax wax li ma doon wax, parce que ñun ñoo fi nekkoon, nekk jeunesse bi nga xamante ni ñoo war a xeex. Moo tax gëmuñu woon lu bare ci Ousmane Sonko, mais tey lépp lu mu nu waxoon, soo ko waxee rek jëlu muus la. Lépp lu mu nu waxoon rek, boo waxee rek gis. Xoolal niveau bi muy yóbbu tey, niveau bi muy yóbbu politique. Sénégalais yépp xam nañ ni seen alal la léegi moom la ay nit di yàq guddi ak bëccëg di leen ko jox. Sénégalais yépp xam nañ ko, moom la régime bi fi nekk di ko yàq guddi ak bëccëg di leen ko jox. Sénégalais yépp léegi xam nañu journaliste doomeram yi nga xamante ni Sénégal intéressé wu leen, seen poche moo leen intéressé. Sénégalais yépp xam nañu léegi comédien yi nga xamante ni ak musiciens yi nga xamante ni tey non du Sénégal moo leen intéressé. Sénégalais yépp xam nañu léegi politicien doomeram yi fi nekk du Sénégal moo leen intéressé, parce que ñoo ngi ko xamee ci fi Ousmane Sonko yóbbu niveau bi, fi muy yóbbu niveau bi. Moo tax ma ni man du jëmmi Ousmane Sonko, ça il faut le dire, du jëmmi Ousmane Sonko, mais cadre bi mu andi, cadre bi mu andi, cadre bi mu andi moom la nit, moom la nit, moom la nit war a mën a jàngatee. Moo tax gis nga ñi ngay gis ñu contre Ousmane Sonko, jàppaleen rek entre Abo Jaayil ak yenent bi, ak leen di jàppee rek entre Abo Jaayil ak yenent bi, parce que c'est quoi la différence? Ñi weddi woon yenent bi dañu weddi yenent bi en tant que Mohammed Ibnu Abdallah, loolu nañ ko weddee, mais xam nañ ne en tant que Muhammadu Rasulillahi, vraiment c'est le prophète boo xamante ni prophète mosul mel na moom ci éthique ak déontologie ak rëdd mbir mi ci yoon. Ci éthique ak déontologie ak teg mbir mi ci yoon, ñooñu boobu tolluwaay la ñu am. Ñi nga xamante ni ñoo weddi Ousmane Sonko noonu, bu nu toogee ci seen xel te Yàlla rek tax, toog ci seen jëmm jàngat Ousmane Sonko yim fi andi, yim fi teg, yim fi dénoncé depuis boobu ak léegi, vraiment neexul ba neexul daan ni de bëgg nañu yàqal, mais acte yi muy teg mooy acte yoo xamante ni vraiment képp ku bëgg a jëmale réew kanam rek, acte yi nga war a teg. C'est le seul opposition boo xamante ni Afrique, mboolem jeune Afrique yépp dañu xam ne waa ji li muy dénoncé ak li waa ji bëgg, africain yépp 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 ànd ak moom. Loolu mosul am dans le depuis 1960 ak léegi laa la wax nii. Fi mu toll ci xolu jeunesse Afrique, fi mu dugg ci jeunesse, xolu jeunesse Afrique depuis 1960 ñuy xool di am opposition ak léegi, amul benn opposition, amul benn njiit bu fi mos a nekk toll foofu jeunesse Afrique ci seen biir xol, ci li nga xamante ni mooy crédit bi nga xamante ni moom la am, xoqa gi nga xamante ni moom lay dund, waaye it logique bi nga xamante ni moom lay dund, yemale bi nga xamante ni moom la yemale am ak ñàkk, lépp lu mu am na am réewam, lépp loo xamante ni moo koy xañ it na ko réewam bëgg réewam xañ. Dama ni loolu mosul am. Ablaye Wade sax xawoon na kaa am tuuti tuuti tuuti. Ablaye Wade xawoon na kaa am tuuti boobu ci biir jeunesse Sénégal la ko amee. Mais kii nag da ngay xool mbooleem africain, Boo xamante ni yaa ngi xam qu'est-ce que ça passe, di gëstu àddina ni muy doxe, am na fu la Ousmane Sonko yóbbu. Te loolu nag nit ku baax moo koy xam. Gis nga nit mu nga bañ a bokk ak moom idée, wala nit ki sax mën nga koo een ngir ak jëmmam, parce que Seydi El Hadji Malick daf koy wax. Gis nga ñun ak yéeféer yi bokkunu diine, waaye Maodo nee na gis nga dëgg dëgg, nee na donte yéeféer bi nga xamante ni sax bokkoo ak moom diine, mais bu waxee dëgg rek nangul dëgg gi te xam ne dëgg gi Yàlla mooy ki moom borom dëgg, Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy borom dëgg. C'est ça la vérité. C'est-à-dire man su may joxe misaal yi damay bëgg pour ñi nga xamante ni man ak ñoom ñooyam te xeex lu bare ci Macky Sall depuis premier tour 2012 ba deuxième tour ba 2019, dama ne ñun ñi nga xamante ni ñoo xeex loolu, dama bëgg ñu am courage wu liñ doon xeex ak yaakaar ko ci waa ji du moom mooy ki niy aidé. Liñ doon xeex ak yaakaar ko ci gouvernement bi du moom mooy ki niy aidé. Nit ki il faut que nga am grandeur gu day na ko. Da nga doon dem ba xamatuloo fa nga jëm, dellul fa gën fa nga jëm, dellul rek fa gën fa nga jëm, wala nga dellu fa nga jóge woon. Da nga doon dem ba xamatuloo foo dem, dellul nga bàyyi fa nga doon dem, nga jëm fa nga xamante ni moo gën fa nga jëm te gën fa nga jóge, wala lu ko may mënoo am loolu, dellul fa nga jóge woon, dellul fa nga jóge woon. Boo dellul fa nga jóge woon, dellul fa gën foofu nga noppalu. Loolu mooy li nekk. Te loolu la bëgg oo ñi nga xamante ni tey ñoo ngi nekk ci mouvement présidence ngir Yàlla. Gouvernement la goo xamante ni ñi ciy lekk ñoo ciy lekk. Gouvernement la boo xamante ni ña nekk ca kaw ñooy am la ñuy am. Gouvernement la boo xamante ni du sénégalais yi moo ko tax a jóg. Gouvernement la boo xamante ni doonunu ay patriote pour Sénégal. Gouvernement la boo xamante ni lépp lu yàqu ci Sénégal depuis 1960 ak léegi mosuñu gis ni gouvernement bi yàq Sénégal, beneen gouvernement yàqu ko Sénégal. Gouvernement la boo xamante ni yaakaar yi na amoon ci moom depuis 1960 ba Sénégal doonee société Sénégal ba léegi, yaakaar bi na amoon ci moom mosul doon benn gouverneur président bu fi mos a jaar ñu am bii yaakaar ci yow. Mosul am, mosul am, mosul am. Njiit loo gis ci àddina, njiit loo gis ci àddina mu dem ba tollu si ñu bon ña taxoon ñu jële leen fa, ñu bon ñi fi nekkoon ñu jële leen fa, ba tax na moom ñu teg ko fi muy recruter ñu bon ñooñu nga xamante ni mooy ña askan ba suuroon. Benn njiit loo gis mu koy def wegul askanam. Njiit loo gis mu koy def rek wegul askanam. Tey nag gannaaw PDS, PDS ci boppam danga naan Ablaye Wade rek ak Karim Wade, waaye doole yi nga xamoon ci PDS yépp te ndoon bu boo PDS di wane seen bopp guddi ak bëccëg te nekkoon ay nit yu yées ba sénégalais yi suur leen. Tey ñooñu ñëpp Macky jël na leen dugal leen ci biir njabootam. Kon lan doon xeex démb ak barki démb, tey lu ko gën a pire mooy dellu si waat. Lu gën a pire loolu kon mooy dellu si waat. Gaay nan waxante dëgg rek, lu gën a pire loolu mooy dellu si waat. Moo tax lu gën a pire loolu dañuy dund. Amul fenn fu ngeen mën a taxaw ci biir sénégalais yi ba convaincre leen, amul. Parce que liñ doon yaakaar pour convaincre, li ma sama benn góor waxee, góor gi Ablaye Diop bu Afrique du Sud, maa ngi koy nuyu, lim ma wax rek nee na ma amul lenn loo xamante ni ñii mën nañu toog pour wax ko ba convaincre sénégalais yi, parce que li ñuy convaincre sénégalais yi duwul ay wax.
Parce que mboolem luy moyen dañ ko yëkkati tegal leen ko ci taabal ji, mboolem luy ay milliards dañ ko yëkkati tegal leen ko ci taabal ji. Milliards yoo xamante ni Senghor amu ko woon, milliards yoo xamante ni Abdou Diouf laalu ko, milliards yoo xamante ni Ablaye Wade laalu ko. Yëkkati mboolem moyen tegal leen ko ci taabal ji te ni leen preuve la ñu soxla. Kon kii amul lenn lu mu wax, amul lenn lu mu wax, amul lenn lu njabootam wax lu dul preuve rek la ñu war a andil. Preuve yi nag mooy gis. Pour ñun preuve yi mooy fexe ba def ñun ñu gis. Mais léegi depuis 2012 ak léegi, gars yi ngir Yàlla, depuis 2012 ak léegi lan la fi Macky tàmmali àggale ko? Leen de xam naa ko, stade bi nga xamante ni mooy bi mbër yee bëre siin ni doona, ñoom ñu ni def nañ ci 30 et quelques milliards ñoo xam. Ak stade arena basket bale nga xamante ni mi ngi nekk moom tamit jam ñaajo. Ñaar yooyu de xam naa ni moo ko door, moo ko àggale te moo ko inauguré. Laneen nag lu mu doon, ku ma ko mën a wax rek dimbali ma ci. Laneen lu mu doon, ku ma ko mën a wax dimbali ma ci. Laneen lu mu doon rek, ku ma ko mën a wax dimbali ma ci. Bi nga ñëwee la mbay mi gën a retard te si la milliards yi gën a bari. Bi nga ñëwee la sàmm gi dellu gannaaw. Bi nga ñëwee la pêche bi dee ba gisuñu ci sa gouvernement bi wala ci sa mandat bi 3 ans yii la dese, yii la dese nga xajal nu. Amatul lenn loo xamante ni gëm nañ ni mën nga ko fi def lu war a mën a tax ni yooyu daanu dekkiwaat pour produire lan daan produire mënatul nekk. Parce que ñi nga yor da nga doon wax naan boo waxee oui wala non ci sa mandat wala ci sa candidature, ñenn ñi duñu liggéey. Yow xam nga ni fi nu toll nii li la dese, gars yi moom liggéeyatunu. Gars yi moom, sa gars yi moom mën nga tëddi nelaw, liggéeyatunu. Ndax fi nu toll nii ñoom ñëpp ñu wax la ko ak ñu bañ la ko wax, ñoo ngi jéem a wut fu nu dugal seen bopp. Ñoo ngi jéem a fu nu dugal seen bopp, waaye ñoo ngi jéem a xool nu nu sàccee alal ji nga xamante ni moo fi des. Moo tax maa ngi dégg njiital poste, su ma juumal xaw ma impôt et domaine, kii dëkk Médina, muy wax ni bu fi gaa yu yënguwaatee bu boobaa ñu xam ni pare nan. Yéen bu leen ñaan yënguwaat, yéen bu leen ñaan yënguwaat ngir Yàlla, bu leen ñaan yënguwaat ngir Yàlla, bu leen ñaan yënguwaat. Bu fi amee dina neex de, bu fi amee, bu fi amee, billaay bu fi amee dina neex. Kon bu leen ñaan loolu, ndax yéen ay tappet ngeen, ay tappet yu desewul benn guddi ngeen. Waaw, Astou Sène maa ngi lay ziar, ça va? Lamine Thiana sa waa ji le patriote. Yéen ay tappet yu desewul benn guddi ngeen. Moo tax réew mi li may wax rek, man damay ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla réew mi doomu Casamance bu mu ci mënti doon. Su ma nee doomu Casamance nag, billahi wallahi namuma ci Ousmane Sonko, déedéet. Doomu Casamance bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, Yàlla na ko Yàlla jox. Man su ma soñoon sax réew mi 2024 ñii doon ay candidat yëpp ay doomu Casamance, Casamance la ñuy doon. Su ma sañoon laax réew mi ñii doon candidat 2024 incha allah ay Casamance, Casamance kese la ñuy doon.
Surtout éducation bi, parce que xam li nu moom, xam li nu moomul, di jël li nu moom, wàcca fa lu nu moomul. Mais aussi am ngëm-ngëm, am ngëm-ngëm, am ngëm-ngëm. Vraiment ci doomu Casamance nga koy fekk. Am ngëm-ngëm, am lu muy bañ. Non, kenn ëppalewu leen ci Sénégal gi. Am ngëm-ngëm, am lu ñuy bañ. Non, waxuma Joola, waxuma Soose, parce que Casamance xeet yëpp nga fa. Casamance xeet yëpp nga fa. Man mii sama ndijaay am na fa ñetti soxna. Rakkam am fa soxna barki démb bii passé, la 20 bii passé, si la fa doon takkaat soxna rakkam. Rakkam. Ma dem fa xam ñi nu doon, dem fa démb te tey dikkul, waaye xam ñi nu doon ñoom. Xam ñi nu doon, xam dignité gi nekk ci ñoom, xam bañ gi nga xamante ni moo nekk ci ñoom. Gis nga ni seen xol rafete ñoom Casamance, ni seen Casamance yi ni seen xol rafete, noonu la seen dëkk naate. Xoolal seen dëkk rek nga koy xool, ni seen dëkk naate rek, noonu la seen xol rafete. Lu ko raw, lu ko raw la seen xol rafete. Moo tax su ma sañoon 2024 bi, Yàlla mi ni tiim xam na ni su ma ko mënoon, su ma ko mënoon. Xoolal, Sénégalais yëpp dañuy wax ni ñii doon candidat nanu jóge Casamance ñu ñëw doon candidat. Ndaw Sénégal gu neex après 2024. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ñu jub. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku am fit te xam boppam. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku dul fayantoo. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku dul mer. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku am yërmande ci xeetam. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku am yërmande. Réew boo ko dee dénk, da nga koy dénk ku am xol bu rafet ci biir askan. Maa ngi nuyu waa Marseille yëpp, di ziar Mamadou Dieye bu baax, aussi di ziar Issa Camara, di ziar it Maysa depuis Nice xaw ma Nice xaw ma Toulouse, j'espère que su ma juumul. Waaw, di ziar patriote yooyu ngir ak seen taxawaay, mais aussi di ziar waa Espagne bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci moodu moodu yëpp, di ziar yi it aussi ñoom Baye Fall, xam nga, depuis États-Unis, di ziar ñoom, comment adresse, ñoom Ablaye depuis, je pense que Turquie wala Turquie, way, j'espère que yaakaar naa moom mi ngi Turquie. Di ziar gaa yooyu yëpp, mais di ziar diaspora bi encore une fois. Man damay kontaan ci diaspora bi, du ma tàyyi, du ma sonn, du ma si mës a jóg di ko wax, du ma si mës a jóg di ko wax. J'espère que xëy na peut-être Astu Sène, Astu Sène, Astu Sène am na loo bind léegi, ah, xaw ma Njaaya Saar la wala déet. Astu Sène, waaw, fekkee Njaaya la, ban Njaaya Saar la, sama rakk la wala? Du ma mës a jóg di ko wax parce que ay jàmbaar Yàlla nan yoo xamante ni Yàlla moo leen tànnal boppam. Moo tax ña fa nekk amuñu këyit, ñi nekk ci diaspora bi amuñu këyit, ñi nekk ci diaspora bi amuñu liggéey. Donte wàll boobu dañ ciy liggéeyal ay nit lu bare, mais dafa am loo xamante ni dama koy joxe rek pour may leen ko, parce que diaspora bi moom toujours li may faral di wax rek, xeex bi dañ ci jiitu ci lépp. Moo tax Ousmane Sonko duma ko, Ousmane Tounkara, Je pense que c'est les gars boo xamante ni billahi wallahi du ma ko moso fàtte. Rose depuis Allemagne, yaa ngi sama dëkk. Waaw, foofu moom mooy sama dëkk quoi. Maa ngi lay ziar Rose. Rose Mamadou Rose depuis Modou Rose, xam nga Mamadou Rose, xam nga Rose Modou depuis Allemagne, maa ngi lay ziar bu baax. Wax nga dëgg de, billahi. Waaw, depuis Allemagne maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar waa Allemagne yépp, di ñaan Yàlla it dëkk bu jafe am kayit ndeysaan fa ngeen nekk. Ah, madame Sène, ok, madame Sène, dëkk bu jafe am kayit ndeysaan fa ngeen nekk. Ah aussi yal na leen Yàlla dimbali fépp foo xamante ni nekk nga fa, Sénégalais nekk na fa, yal na leen Yàlla may kayit. Mun na faal, maa lay ziar. Yal na leen Yàlla may kayit, yal na leen Yàlla may liggéey. Dama leen di wax lii ngeen koy garder. Suba su ngeen yeewoo, yéen ñi nekk bitim réew bëgg seen wërsëg yokku, yéen ñi nekk bitim réew te bëgg am këyit ci kàttanu borom bi, yéen ñi nekk bitim réew te amu leen liggéey, suba su ngeen yeewoo, temps bi ngeen di def toog te liggéeyu leen ko, na ngeen jël nasru min Allahi wa fatul qaribu 313. Nasru min Allahi wa fatul qaribu, da ngeen koy jël 313, ngeen koy jël 313, wirdu ko. Boo paree nga jël inna fatahna laka fathul mubinu 313, wirdu ko, ñaan sa soxla nga. Après nga jël wa rafaxna laka zikrak 313, yaa ngi dégg? Après nga jël walqayta alayka mahabbata minni 313. Loolu dama bëgg yéen ñi nekk bitim réew te daan doole rek yóbbu leen foofu, doon ay njàmbaar it, fàtte lu bare ngir ak suturaal seen ay waajur, waaye ngir ak suturaal seen ay njaboot. Loolu na ngeen ko jël 313 yooyu, da ngeen di wér du 3, da ngeen di jël 3 nasru min Allahi wa fatul qaribu 3, ñaan sa soxla. Fekk la jiitu loolu da ngay julli ci, da ngay def astaghfirullah 100 fois, def julli ci yenent bi 100 fois. Après nga jël nag nasru min Allahi wa fathul qaribu, nga def ko 3, ñaan sa soxla foofu. Jëlaat nasru min Allahi wa fathul qaribu, defaat ko 10, ñaan soxla foofu. Après continué waat wirda 300, ñaan sa soxla. Boo ko jëlee léegi nga defaat inna fatahna laka fathul mubinu, defaat ko comme ni nga defoon nasru min Allahi wa fathul qarib. Wa rafaxna laka zikrak, nga def ko comme ni nga defoon nasru min Allahi wa fathul qaribu. Wa laqayta alayka mahabbati minni, nga defaat ko 313 comme ni nga defoon bu njëkk bële. Après it nga ñaan sa soxla, insha Allahu rabbi, ci kattanu borom bi. Yàlla rek moo man, yàlla na Yàlla nangu rek, ndax bu Yàlla nangoo rek ngeen gis ko, insha Allahu rabbi. Bu Yàlla nangoo ci kattanu borom bi daa ngeen ko gis. Ku ko ci man di def bis bu nekk, ndax temps bi ngay toog yor sa kurus def ko fi, loolu du dara, lu gàtt la. Ku ko ci mënul def bis bu nekk it, def ko semaine bu nekk benn yoon rek, ngeen xool rek, ngeen xool, parce que it jamono métti na, surtout métti métti goo xamante ni Yàlla dimbali na li réew yi di métti yépp ci sa réew. Yàlla may na la ci koom goo xamante ni ci sa réew, Yàlla may na la ci suuf soo xamante ni ci sa réew, Yàlla may na la ci naataange goo xamante ni bu nu amoon ay leader yu baax, ay leader yu mucc ayib, kon mën nañ ni tey jii sunuy doomi réew du ñu génn mukk ci bitim réew ñuy dund lu metti, du ñu génn mukk ci bitim réew di dund loo xamante ni tey du ñu gis lenn lu dul dem seeni delluwaat seeni réew. Waaye it mënoo dellu sa réew di gis sa réew mi nga xamante ni yow fi nga dëkk, sa réew mi nga xamante ni moo la gën a lépp loo am, nga ciy gis injustice boo xamante ni nin la koy tegee ci sa réew, tegewunu la ko en étranger. Kon bu boobaa da nga naan je préfère pour ma rester foofu. Mais xam nañ ni yéen ay jàmbaar ngeen te dellu ci seen réew rek ngeen bëgg, dellu ci seen réew rek ngeen bëgg, te pourtant lu ne yéen a ngi ko fay am. Moo tax toujours nanu gëm ni rek le combat continue. Te xeex bii ngeen xamante ni yéen a ñu ci dugal, xeex bii ngeen xamante ni yéen waroon ngeen fekk ngeen toog gérer seen bopp, gérer seen njaboot, ndax am ngeen moyens yi te defu leen ko, mais Sénégal jaral leen ko. Xeex boobu duñu mos a nangu ngeen gën nu ci gore.
Duñu mos a nangu ngeen gën ñu ci gore, donte def bi ñu koy def dañ koy def ak ay menaces, wala donte def bi ñu koy def dañ koy def ak ay toog ci danger yu mel noonu. Gisuñu dara lu danger, parce que nekk ci dëgg di xeex, nekk ci dëgg def ci liñ ci war a def, billahi wallahi taala yi moo gën ñàkk nekk ci dëgg ba dee ci. Te ñii fi nekk jële leen fi ak noo leen fi mën a jëlee rek, jaamu Yàlla la goo xamante ni jihaad fi sabilillahi la, jaamu Yàlla la goo xamante ni jihaad fi sabilillahi la. Kon loolu nan ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi am kontante ak mbégte di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, di ñaan Yàlla Sénégal képp ku fi yéenewul jàmm yàlla na la fi Yàlla jële. Képp ku fi yéenewul jàmm yàlla na la fi Yàlla jële. Képp ku fi yéenewul jàmm rek yàlla na la fi Yàlla jële. Képp ku bëgg féewale doomu sénégalais yi, yal na la Yàlla féewale ak lépp luy bànneex. Yal na nga dëkk ci naqar ba xëy suba dee. Tey ku koy def sax si naqar ngay xëy dëkk ba xëy suba dee, ndax ñi ko doon def ñépp si naqar la ñu dëkk ba xëy suba dee. Ñi ngay gis nag ñuy jéem a baraame di jéem a andi ay affaire ethnique yu mel noonu, xol bu naqadi dong la ñu am te mënuñu ko faj. Xol bu naqadi rek la ñu am te mënuñu ko faj guddi, mënuñu ko faj bëccëg. Loolu mooy seen problème. Moo tax ñun kenn duñu découragé. Loolu day na tarfatal ay ni gisuñu dara lu nu mën a boole. Séeréer bi gisul dara lu ko mën a booleeg joolaa bi, joolaa bi gisul dara lu ko mën a booleeg soose bi, soose bi gisul dara lu ko mën a booleeg bambara bi, lébu bi gisul dara lu ko mën a booleeg séeréer bi. Kazalika ñun ñëpp ñooy ñi nga xamante ni ñoo bokk yem. Te it Yàlla dimbali nu sunu Sénégal gi, ñu xam ne Sénégal la goo xamante ni liñ fii ndamoo te mag ñi ñaan fi ci loolu, mag ñi ñaan fi ci loolu, ci loolu. Xaw ma lan mooy taal Sénégal, waaye du affaire ethnie mooy taal Sénégal. Kon ku yabul rek dem noppalu ci. Ku ci dese loolu bu yoo nga dem noppalu ci. Ku ci dese loolu ci politique bu yoo nga dem noppalu ji, ndax Ousmane Sonko changé na mentalité yi. Xam nga lu nu soxla? Idée. Dañuy bëgg ay débat idée, dañuy bëgg ay débat projet yoo xamante ni pas projet yi nga xamante ni projet politicien la, ak dina andil ay séminaire yu dul teer du sotti, séminaire guddi, séminaire bëccëg, sàcc sunu alal jëpp di séminaire bu dul teer du sotti, te du ngeen réagir benn projet. Wax naa bu dul stade mbër yi, bu dul stade basket bi bi ma ki liggéey jëm ñaajo ak Pikine gii, nan ma wax ban, nan ma wax rek ban la fi ma ki liggéey ci projet àggale ka départ ko, àggale ko, inauguré ko. Waxuma nag projet Ablaye Wade, waxuma projet Ablaye Wade, waxuma loolu de. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm. Aussi di ñaan lenn lu may tëje gaay yi, di ñaan lenn lu may tëje mooy lambu Gaston Mbengue. Gaston Mbengue lamb ji muy tëgg la 4 avril, waaye ngir Yàlla na ko sénégalais yi boycotté, naka sénégalais yi boycotté ba nu xam ne ñun ñooy sénégalais yi. Naka sénégalais yi boycotté ngir Yàlla fii ak bitim réew, nan ko boycotté. Bu dee bee ñu bañ a jënd benn ticket fii, bu dee carte ñu bañ a jënd benn carte ngir Yàlla, ngir jëm Yàlla ak yeneen bi rek. Damay ñaan nan ko boycotté, nan ko boycotté ba làmb ji jeex. Nga xam ni bu làmb ji jeexee suuf laa doon, ku mu neex mën nga ko seetaan. Nan ko boycotté rek, même bu fekkente ni sax dañu bëgg nan ko jël dégg ko ci rajo bokk au moins, nan ko jël ngir Yàlla ñu dégg ko bokk au moins ci rajo ngir Yàlla. Ngir Yàlla rek, loolu dañ koy ñaan ñëpp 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 ñëpp. Kii ba numéro la? Loolu moom dañ koy ñaan ñëpp ñëpp rek ngir jëmmi Yàlla ak yeneen bi. Nan ko boycotté rek, nan ko boycotté ba mu xam ni boycotté nan ko. Aywa gars yi, xam naa ne foofu laa doon tëjee. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla bokk defal jàmm, defal nu suturo ba li ñuy xeex Fi la 2024 Yàlla may nu ñu àgg sa fekk ko ak jàmm ci kàttanu Borom bi, insha Allahu rabbi, ci daraja Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إني أقرب من كل غريب، وأكرم من كل كريم، وأجود من كل جواد، وأحفظ من كل حافظ، ولطف من كل لطف، بحق اسمك يا لطيف. اللهم لطيف بالعباد يرزق من يشاء وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلك مع الهالكين. صفا سنا وملك دائما إمام مرسلين. اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلك مع الهالكين. صفا سنا وملك دائما إمام مرسلين. نسألك الموت على الإيمان، نسألك الموت على الإيمان بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله.